Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk ci kër gi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñoo ngi ci le 25 décembre bi, journée bi nga xamante ne Baba Diop moom moo ko tëgg. Ah, Boy Jules moom lañ jàkkaar loolu tey, écurie Falaye Balde, mu war ci bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Fourrière. Moom tamit mu jóge ci ndam lu rëy rëy rëy. Moom Boy Jules daanoon ki nga xamante ne moom mooy Jum de le 14 août 2022 bi, fii ci arène nationale bi la bëre woon. Mu war a bëre nag ak ki nga xamante ne moom mooy Fourrière. Xam ngeen ko bu baax a baax, wow koŋ mën a bëre, ah, war a rectifié wu nag. Moom Fourrière, xaw ma Boy Jules dina ko may, xaw ma du ko may, waaye loolu yëpp le 25 décembre lay leer, incha allahu rabbi. Yàlla nañ ko fekkee tatal ko. Boy Jules, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Lamine, ñu ngi lay ziar di la fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa marché Zinc, di sant suma yaay bu baax, di sant suma yaay bu baax, di ko santaat, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di sant sama waa staff, ku ci mel ni Djili Diouf, Aada Fallou, di nuyu ñoom As Mbaye, sama waa koñ, comprendre nga, ñoom Mouhamed. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu salle bi ma nekk nag, Patora, di nuyu sama coach Sall, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di wax jaageen jëf.
Boy Jules, ñaata combat nga bëreegum?
Man def naa 10 combats.
10 combats, ñaata victoire nga ci am?
7 victoire.
Ah?
7 victoire.
7 victoire, 3 défaites. Kana kana la daan?
Nu mu tudd? Cheikh Super Diamono.
Waaw.
Siteu bu Saalum ak.
Sa?
Siteu bu Saalum ak Mamor.
Mamor. Waaw.
Waaw, ma koy sant yàlla ah.
Ah.
Ma koy sant yàlla bu baax.
Waxal baax.
Ma koy sant yàlla bu baax a baax.
Mu demee ne xanaa dañ la jekku.
Non, nice. nice.
Yow Jules Baldé mooy sa coach. Buy ñëw ay lemon lay andee, ay madd di sànni ci géew bi, ay guro, ay petit cola, gingeer, lu ne mu sànni ko. Yow nga xoole bañ jekku la ci gàllaaj ñi.
Non, sant yàlla, ay galaaj moom, wax dëgg yàlla, yooyu moom deuxième la.
Jules Baldé da wax dëgg yàlla, comme nekk sa patron moom wax dëgg.
Non, yooyu deuxième la, yooyu deuxième la. Yooyu moom deuxième la. Ñu ngi sant yàlla bu baax nag, wax dëgg yàlla.
Foo toll ci wàccaay bi sa diggante ak Fourrière?
Waaw.
Xam nga Jules sama waay la, foog ma koy sànni xeer.
Waaw, noonu la.
Waaw.
Kooku borom baax la, dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, préparation yi rek comme ni ñu daan préparé. Waaw, yokk bu baax, xam ne daa am loo xam ne dañ koo soxla te dañ koy jëlee, incha allah.
Nga war a bëre ak Fourrière, ndax xam nga ko?
Fourrière, waaw, xam naa ko. Ndaanaan la. Ñu koy ñaanal jàmm ba bés ba rek, ñu yàlla may ñu ndam ci kawam.
Ban genre préparation la laaj sa diggante ak Fourrière?
Non, ut doole rek. Mbër moom yaakaar naa looloo ko jig, ut doole rek. Ah, ñu ngi ci lépp loo xam ne nii bu ñu ko defee yàlla dinañu may ndam, ñu ngi koy def, incha allah.
Ut doole, ut yokk maas, wàññi maas bi, lan?
Non, doole moom ay
Parce que mbër bu nekk ak ki nga xamante ne, mbër bu nekk ak ni nga ko war a waajale. Parfois nga jël adversaire boo xamante ne da nga naan dama yokk sama poids. Parfois nga jël adversaire boo xamante ne dañ naan la wàññil sa poids. Fourrière moom ci ban genre adversaire la? Ban genre préparation la laaj?
Fourrière athlète rek, pas ay yokku maas, parce que mën nga yokku maas te doo am doole. Affaire bi moom mën naa am doole rek, looloo ma ñor. Maa ngi liggéey daal lu ma loo xam ne nii mën na ma may kattan, waaw.
Liggéey boobu nu mu demee?
Waaw, comme ni mbër di
Planning d'entraînement bi nan lay demee? Ñaa nan ngay waajalee?
Waaw, ñun Ñun deux séances rek la ñuy travailler.
Fajar bi lan ngay def? Deux séances.
Deux séances donc la ñuy liggéey, waaw, suba ngoon.
Suba ngoon.
Waaw.
Nan lay demee? Da ngay xëy suba ñëw salle?
Waaw, damay xëy suba ñëw saal, ngoon ma dem écurie ba contact yi.
Ngoon nga dem écurie. Kon géej nan ngay entraîner géej?
Non, ay deux séances la rek, parce que des fois nga changé. Varié ko, noonu la rek. Yeah.
Loolu sa xelu bopp la wala da nga koy def ci ndigalu say coach?
Non, man moom wax dëgg yàlla aw ma lenn loo xam ne maa ngi koy demee ci làmb lu dul biir géew. Biir géew moom sama demu bopp laa fay demee, mais comme préparation yi moom dama koy bàyyi sama Coach yi ñoom Zil Balde ak ñoom Zal, gars yooyu ñoo ko gérer, waaw.
Ngay bëre ak adversaire boo xamante ni mën na bëre nekk ci ay jafe-jafe jël la pour rectifier wu, ban genre combat moo lay xaar?
Waaw, mais tamit ñun dañ koy wax ne ñun it dañoo nekkoon ci, maanaam du ma ko tuddee tolof tolof sax, dafa am ci luñ jóge woon loo xam ne nii ñaanu Yàlla delluwaat ci, te ci kàttanu Yàlla du moom moo ñu ciy delloo. Mais l'essentiel daal li may mën a wax mooy maa ngi préparé bu baax, te bu jour ba bu mu ñëwee dinaa bëre, dinaa daan, incha Allah. Waaw.
Kon moom dina bëre, dina xeex.
Dina bëre, dina xeex, dina daanu moom.
Déet waay.
Ci kàttanu Yàlla lu mu def day daanu, dina bëre, dina xeex, dina daanu.
Foo teg loolu yow, lan nga ko?
Waaw, ci sama gëm-gëm rek.
Da nga ko dàq bëre wala da nga ko ëpp doole?
Lu ëpp moo ko dara, dama ko gën a gëm sama bopp rek. Loolu la quoi.
Grand Yoff la dëkk de, Adrien Senghor.
Pikine laa juddoo de, kin pii juddoo Dominique fii.
Moom Adrien Senghor.
Bu juddoo Syndicat, man damaa gëm yooyu ay Adrien Senghor.
Xam nga Syndicat nga fa wax.
Mais waaw.
wax Dominique Yooyu yëpp du ay bërëb bu bëre kay.
Voilà, noonu la demee.
Xanaa jumaa ja parfois sax xeex am fa.
Non waaw Non, loolu Thiès, ñun ñu ngi tund Fodé bi nii.
Lan bi?
Tund Fodé moom lañ def arène nationale di.
Waaw, mais arène bi ñëpp ko bokk.
Waaw, mais ñun fa lañ daan bëree avant. Mais moom Adrien Senghor bu nekkee ci wetam te musul dugg Adrien Senghor rek, yow du ma la wax sax.
Mais xam nga juddoo Grand Yoff côté Adrien Senghor boobu mu ngi mel nga juddoo Brésil rek, da ngay mën football.
Waaye waa Grand Yoff duñ dara, xam nañ waa Pikine bu baax a baax. Waaw, Grand Yoff Pikine nag indiwuñ, man ak Fourière la.
Waaw, mais affaire gox la.
Waaw.
Lamb affaire gox la.
Man ak Fourière la.
Yaa yee delloo avance nag.
Te ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Buñ dugg see, bu fekkee problème supporter dong.
Waaw.
Samay supporter dañ leen di régler ñoom. Bu fekkee problème mu mbër dong, ci kàttanu Yàlla dama koy corriger par force, incha Allah. Fourière lu mu def day daanu.
Par A ou par B.
Ci kàttanu Yàlla lu mu def day daanu.
Ku la wax loolu, ku la jox clé victoire bi? Ama wala Jules Baldé?
Ñëpp ma jox clé yi, Zal ak ñëpp ma jox clé yi.
Zal kay doole la yokk.
Waaw, mais doole boo ko amul, clé bi du mën a fonctionner.
Wala Zal technicien la.
Ah, bu mag du bu ndaw, ku nekk champion d'Afrique ñaata yoon, kooku du como.
Contact yi yéen a ngi ci.
Waaw, ñu ngi ci lépp, wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ dara, Yàlla xam na ko. Waaw, bàyyiwuñ dara parce que suñu liggéey la. Ni ngeen di xëyee di liggéey, ñun noonu la ñuy xëyee demee di entraîner ji. Ñu ngi ci lépp.
Côté mobilisation, parce que comme ni ngeen koy waxee souvent seeni discours, arène nationale suñu toolu maam la, maanaam loolu sax waxin la, peut-être waxin ngeen ci jublu rek. Mais mobilisation kon maanaam li ngeen fi war a def amul benn mbër bu ko fi war a def.
Waaw, mobilisation bi moom ñu ngi ci moom bu baax a baax.
Kon yaakaaroon ne sa adversaire dina la fi ëpp mbooloo daal?
Non.
Mënul nekk.
Non, mënul nekk. Ndax nga ñëwee sama gox ba pare bëgg ma fay ëpp mboq.
Ah, xel nangu ko de.
Loolu mënul nekk.
Waaw, xel nangu ko de.
Waaw, lenn rek moo ko mën a xañ nit, muy ñàkk yar. Te yaakaar naa ne bu dee loolu kase la kase, sama waa gox par force dañ may ñëwal. Wax dëgg Yàlla, jayu ma sama bopp du dara, mais ñëpp laa sekkal jàmm. Waaw, Baye Fall laa. Di santaale sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall Mbawar bu baax a baax. Di ko bëggee waat, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan. Bu dee loolu kase kase.
Na xelu promoteur bi dal.
Na xelam dal parce que man ak moom dañuy déggante, ma naan ko réussite doo nga am, billaahi. Yàlla xam na ko. Waaw, Yàlla
Lan nga koy xelal moom en tant que xale tëgg combat yu nga xamante ni combat yu cher la?
Waaw.
Parce que 10 grands combats amul sponsor, am courage di def galaan yi, lan nga koy xelal ci bés boobu?
Waaw, li may xelal sama bopp rek muy gëm-gëm, ndax ci àdduna lépp loo mën a nekk te gëmoo ko du dem. Lépp looy dugg di am sikk saaka jarul nga ciy dugg. Yee, te tamit di wax ni ñu nekk ci ginnaawam nañ ko jàppale. Ndax fii képp koo xam ne daa dem ci kanam rek dañ koo jàppale. Noonu la demee. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Combat yi mu tëgg, ban moo la ci gën a neex moom Baba Diaw?
Combat yi mu tëgg yëpp, sama combat moo ci gën a neex. Sama combat moo ci gën a neex.
Léegi boo nekkoon amateur dem seetaan le 25 décembre bi, ma génne sa combat, ban moo la ci dàqal?
Combat yëpp bu ma ci dàqal, wax dëgg Yàlla, combat.
En tant que amateur quoi.
En tant que amateur, combat bu ma ci dàqal, waaw, day nekk ñàkk jariñu ak Jackson.
Jackson.
Parce que ay naataango lañ, ay morom lañ quoi. Te loolu maanaam combat jànk la ni ko mbër yi di waxee.
Waaw.
Waaw, looloo tax mu dàqal ma ci. Te ñaari technicien lañ quoi.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo? Ana Ama?
Ama.
Mi ngi waaj.
Mi ngi waaj bu baax a baax.
Ama am na bés de.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla suturaal rek.
Ah. Mbaa xeebu leen li ngeen jël?
Xeebuñu ko, ah, Yàlla ñu Yàlla suturaal. En tout cas daal ñu ngi santaat bu baax.
Kon
di sant waa Touba yëpp. Di sant waa Guinée. Waa Mbalmi, waa Afe. Comprendre nga, waa Ñangal. Ñu ngi sant ñëpp. Di sant sama coach Jal ak Sall Batara bi ma nekk, maa leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di santaat suma yaay bu baax, di sant sunu waa kër ñëpp, sama staff Jili Fallou Aada, Boy Diouf, waa marché Zinc buuse yëpp maa ngi leen di bëggee. Jaaykatu légumes yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Ak képp kuy géwal maa ngi lay woo ci combat bi. Waa nu mu tudd, waa ngéwal gi. Sama yaay Ndaak Njaay maa ngi koy ñaanal bu baax. Ñi fa nekk ñëpp ñoom day xuja ak ñëpp, Aline maa ngi koy bëggee, Cheikh Mbaye, ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, lii nag dama bëgg nga génneel ma ko bu baax. Waaw, parce que tamit xam nga ñun amuñu lu ñu ñuy jàppale.
Bul xel ñaar.
Waaw, amuñu lu ñuy jàppale. Ku ci mel ni xam nga ñoom Maam Thierno iPhone ñu ngi koy bëggee, Maam Thierno copain am ñu ngi koy bëggee bu baax. Di woo Amadou Diarra, combat bi ne ko sa combat la. Di woo Timbo, di woo monsieur le maire Magay Seck, di woo Thierno Ndomba, di woo ñëpp ñoo xam ne ñu ngi fi jàpp ci suñu combat. Di sant Fa Diallo bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Ku ci mel ni Baye Sall maa ngi koy bëggee, Maxu Sam maa ngi lay siyaar bu baax, di la wax gaawal ñëw nag, comprendre nga. Di sant Laay États-Unis, Ibou Nagro ñu ngi koy woo ci combat bi. Laay ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Sama mag Jibi Thiam maa ngi koy bëggee. Di woo Fallou Fall sama mag Mila borom Milan, maa ngi koy ñaanal jàmm moom it. Di woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ci combat bi. Ku ci mel ni Bamba maa ngi koy bëggee, Sakho maa ngi lay siyaar bu baax, Mouhamed maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Di sant suma coach Jules Baldé, di ko ñaanal jàmm, sa copain. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di ñaanal képp ku am combat dëkk Pikine, ñu ngi lay ñaanal ndam ci kàttanu Yàlla. Abdou Gueye maa ngi koy ñaanal ndam dimanche incha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax. Di sant ñëpp, di sant ñi may ñaanal ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen santaale bu baax a baax. Di wax ne yàlla na jàmm yàgg.
Merci.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk ci kër gi.